Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Fattahu wahabu yarzuqu amiki yaftahu li wa wasaqni ana rik ajran ajilan bi Muhammadin hatta kama dina kana yasir ju'in wa rahmatulah sama wal adi wa masakin ajib sirna hada di wahjur. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh. Ñu ngi siyaare bu baax a baax waa fi xam ne waa fi dëkk ñëpp rek tey fàttali ko waat Bamba Faal ci Darou Mouhty. Yàlla ko Yàlla la dolli leer xatim sidi qul huwallahu ahad allahu samad. Yàlla ko ci sama jotale ko ci njëriñ ñëpp. Waaw, moo di ok sa yóbbante boobu mu yóbbante awaade ci nañu saytoo pas-pas laaj la bu am solo. Moo taxoon suufiyanke ca Baxdaad bu ñu Musaa toog ab jotaay daa dañ fa fàttali mbooloo ma ñuy wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ñetti yoon. Wax na ñoom ñu ngi ko soloo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu, mu solo ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu solo ko ci Seydina Jibril, mu solo ko ci Rabbul izzati jalla jalaaluhu. Ko wax laa ilaha illallah te gëm ko daxalal janna wayn sana wayn sariqa. Bu doon dafa njaaloo, bu doon dafa sàcc, paw mu mujj àjjana. Kon laa ilaha illallah kon moo njëgg nga wax ca ku jiwaxir wala dara daw ji jëm àjjana. Malaaka ne cëpp ci kanamam ne ko lu mu doon, mu ne ko dee la soxla, mu ne ko léegi mu ne njëgg moo doon laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy caabi àjjana. Pas-pas la boo xam ne dañ ko daa saytu. Loo tax ñuy saytu pas-pas? Ndax ragal rek mu yoxom muuru ciku, moo tax ñu ko daay yeesal. Bokk na ci ndax bu ñu waxee pas-pas rek kon moom Yàlla la ci jublu, kon Yàlla rek la ci jublu. Koy man di àndal Yàlla tax, kon Yàlla rek la ñuy fas. Yàlla moomee ko ci. Kon nag buñ ko fasee nag, lépp loo xam ne bokkaale la, lépp luy bokkaale, lépp lu ko niiru, waaja war ca daw. Am na loo xam ne defal naa ko Bamba Faal kero, ndax sallallahu alayhi wasallam ko digle woon bu ñu dencee ba marmara ba noppi ñu toog taxaw ca barab ba ca bopp kañ fa denc, fàttali ko ne koy génne woon nga ci àdduna de ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Keroog fàttali naa ko doon de noonu suñu aada yi doxul ci loolu, daanaka sax julliñ sax daanaka sax doxuñ ko. Naa koy sun naa ko wax rek, waaye doo gis sax fenn fuñ koy defee. Ba ca dafa gis wax xaradaay yi ci boo seetloo ci télé bi dañ jëm ba kenn du ko fàttali loola. Waaw, kon kero fàttali li naa ko keroog ne ko Bamba Fall xamal ne yaa ngi génne àdduna ji, yaa ngi bawoo fi noonu ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ashhadu danaa seede ci lu wóor cëng fi man ne an laa ilaha illallah, ne kenn du buuru ku man dara dara dara, kenn du yëg, kenn du tin ku dul kooka, maanaam mu yëgal la tinal la. Wa anna Muhammad Rasulullah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, danaa seede te mu wér ma cëng ne ko aw ci yoonu sallallahu alayhi wasallam rëddut sa mbir du baax. Rajaaw jannatin bila taati bi sunnatil maahi xurun yati. Di wóorlu pas-pas yooyu, di ko wóorlu. Bu dee sunu sang ba nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam, seetlu ma woon naa man ba ma demee ca Kaaba ga, war naa fa ñetti fan yëguma dara. Ba Ba demee Madina Munawwara ala sakinihaa afdalu kere ba ne tëgg sama tànk, damaa dund xol yëg ne maa ngi Tuuba. Kon koo xam ne Sëñ Bamba mooy sa wasila di siyaare barab ba, dana dundal xol, di dëgg sa tànk ci oromi jumaa ji, oromam jooju nga dafa dëgg sa tànk suuf sa penkom boobu nga xam ne sax mag ñi daanañ ci wax ay yëf ci ngay dëgg ca penku ba, loolu dana laabal xol, dana dëgëral pas-pas. Naka noonu laa ilaha illallah jooju, weer wu jot wala at mu jot nga fexe ko di def 1111, wala ay yu bés jot nga def ko 1111, dana dundal xol, dana ko dundal sama temps.